Communication bi.
Waaw, xam nga loolu aussi dafa bokk ci, xam nga dam bi ma demee foofu, li ma jëkk a wax mooy bu ma kenn seet. Loolu li ma jiwul mooy damaa jàppewul sama bopp ku nekk kaso. Pour man ci je suis un otage politique.
Dëgg la nag.
Ay surtout mënumaa jàppe sama bopp otage, parce que nag li ñu ma jàppe moom kenn mënu ci jàpp kenn.
Déedéet.
Ba pare di nangu ki nga xam ne moo ma tëj, moo ma tëye otage, may dem wax samay bokk samay xarit naan dem leen tàggu ko pour seeti ma.
Dëgg la.
C'est-à-dire bu ma nit ñi doon seet si rek, dañuy maanaam dañuy dëggal Lu bon li Ibrahima Ndoye def ak li nga xam ne mooy waa Pastef, mooy tey jël nit en otage.
xaw a validé waale.
Moo tax ma ne bu ma kenn seet si. Te li ma façon yéene, même bu ma faroon am 100 at, nit du ma gis. Parce que nag quand même li ñu ma jàppee c'est ridicule. Boo gisee même indignation boobu ngay wax, li ko war a mooy c'est que les Sénégalais se posent des questions. Comment peut-on arrêter quelqu'un koo xam ne li mu wax mooy yëkkati république bi? Parce que nag république, man xam na ñoom Ibrahima ñoom ñooy dunguru Diomaye Faye, man du ma dunguru Diomaye Faye. République du Sénégal nag mën naa ko dunguru. Parce que man j'ai fait allégeance à la république. Damay wax toujours ne man sama deret ji mais garmi la ak sama meen ak sama géño lépp nga ak ngar mi la. Waaye nag loolu yëpp dama ko teg suuf, jël république, parce que république moo nu mën a boole. République bi aussi moo nu mën a sàmm ñun waa Sénégal yëpp. Kon loolu man dama def acte d'allégeance à la république, maanaam li ñuy wax œcuménisme laïque, diine joo xam ne du am yàlla doon, maanaam ko du yàlla moo ko, mais askan wi moo ko moom. Ci loolu laa nekk. Donc ba tax na jaral na ma lu ne. Donc kon bi nga xamee ne donc bëgg jàpp nañ ma ne bu ma kenn seet si, di waxit nag di ci biir kaso bi, may rappeler Sénégal yi conditions yi ma fa ne, maanaam li tax ñu yóbbu ma kaso, qu'en réalité je ne suis pas à la limite même un détenu politique, je suis un otage politique. Parce que nag li ñu ma jàppee moom c'est scandale. Maintenant nag loolu yàgg na fi, c'est-à-dire yor nguur am say magistrat yu lay jàppal. Senghor ak Mamadou Dia amoon nañ ko ci biir loolu, ci lañ tas PAI. Ñoom Majhemout ñu exilé leen. Cheikh Anta Diop, 2 mois avant ñu jàpp Mamadou Dia, jàpp nañ ko fi. Ci fële ci waa ci Bawol, ci lu du dara. Senghor utilise na justice pour écarter Mamadou Dia. Bi mu fi toogee de 1962 ba 1980, jàpp na fi bu dul benn du ñaar ay leader politique.
Dëgg la.
Abdou Diouf aussi wasaalika naka noonu. Demoon nañ fi ba benn magistrat créé fi même flagrant délit continu. Maanaam ngir bëggoon a jàpp Abdoulaye Wade, parce que boobu Abdoulaye Wade député la, pour ñu mën ko jàpp il fallait ñu layal ko ne lim def flagrant délit continu. Te lim def ci biir campagne bi la ko def, ce qui veut dire kenn waru ko ci woon jàpp. Bi ci des mooy Abdoulaye Wade aussi bi mu fi nekkee doon ay magistrat doon nañ ko jàppal ay adversaire am. Ba ci Macky Sall mi, li nga xam ne moo bees mooy waa Pastef dañoo diggoon Sénégalais yi ne ñoom bu ñu yoree réew mi, kenn dootu fi jàpp nit ci article 80, maanaam offense au chef de l'État wala diffusion de fausses nouvelles.
Dëgg la.
Ñoom seen bopp kon ñoom ñoo lañ waxoon nit ñi, ñoo ko wor, ñoo fen askan wi ba la nga xam ne moom lañ doon ñaawlu démb ñu delloo si ko. Bi des nag léeg-léeg may dégg ay nit naan waa Pastef ñoom liñ leen teg ci ay na ay répression, waruñoo def lii. May waxaa Sénégal ne nit ñi nañuy tee ci li ñuy wax, parce que Pastef 2014 lañ ko créé. 2014 ba 2021 amul benn responsable Pastef bu ñu jàpp. Te diffamation bu ne Ousmane Sonko def na ko fi, diffusion de fausses nouvelles bu ne def na ko fi, offense au chef de l'État bu ne def na ko, kenn musu ko jàpp. Ñi ngi leen commencé jàpp bi ñu bëggee taal Sénégal.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Muy 2021 ak ba 2024.
Dëgg la.
Donc encore une fois kon bokk kon ñoom ñoo doon ñaawlu jàpp nit ci offense au chef de l'État, ñoo doon ñaawlu jàpp nit ci diffusion de fausses nouvelles, ñoo doon ñaawlu ak jàpp nit ci diffamation. Loolee ñu doon ñaawlu nag, tey jii ñi ngi koy def noo xam ne sax ñi leen jiitu defuñu ko. Parce que comme li ma la wax sànq, de 2021, 2014, 2014 à 2021, benn responsable Pastef jàpp na. C'est-à-dire que li Ousmane Sonko waa Pastef def diggante 2 avril 2024 ak suñu joon yàlla tey, benn état mosu ko def Sénégal. Maanaam nguur goo xam ne da ngaa falu rek commencé jàpp say adversaire, loolu ñoo ko jëkk a def. Maanaam nombre de recours de détenus politiques yi am ci seen nguur, benn nguur mosu ko def Sénégal. Loolu nag li ci ma Sénégal yi mën a jàngat mooy Pastef lépp lu ñu bonaloon démb, ñu ngi koy baaxal tey. C'est-à-dire Pastef non seulement war nañ 54 % yi leen watal, mais même Sénégalais yi doon rafet njort ci nit ñi bu ñu yore réew mi yore ñu dana soppi, war nañ leen. Maintenant nag nit nag bu ñu la waree te li nga jox ki la ko war mooy li war a gën, moom nga war a gën a fonk, yow yaa war a jël say matuwaay pour que affaire bi dakk. Parce que jàpp naa ne di seetaan naan wéy nañu leen fi bàyyi ba ku ko def ku ne da nga am responsabilité yàq gi ñu nar a yàq Sénégal. Parce que Pastef li ñu bëgg musiba naa la, te bu ñëwee ba ci kanam danaa wax ne Sénégal ñun bu ñu nanguwul nguur gi ci ñoom, Ousmane Sonko moom dana nangu nguur gi ci Diomaye.
Waaw, loolu kay tàmbali na. Léegi nag pour ñu avant ñu jeexal ci sa parcours, Fële mooy ça fait bientôt un mois, macha Allah, ba nga dellu see ci loxo askan wi. Ndax yow yaay dëgg-dëgg le combattant infatigable du peuple et pour le peuple. Tey sa conférence de presse bi, maa ngi fa woon, ma nga wax fa lu ma marqué, ndax da nga ne boo sañoon, waxin la na déggin la laaj, da nga ne boo sañoon di nga am possibilité weekend nga dem, nga dellu Rëbës, génnaat. Léegi nga waxaat tamit ne ndax foofu yaa ngi doon nelaw, yaa ngi doon jàng, yaa ngi doon liir, te yaa ngi doon jaamu Yàlla. Yow li nga def ni sa jaamu Yàlla la. Maintenant loolu ba nga ko waxee, man dama ne père su ma toogee moom foog ma laaj ko lan moo neex Rëbës. Léegi lan moo la fa manqué kon?
Un mois neex du baatu neex, mooy am njariñ. Lan moom lan laay lan la ma Rëbës jariñ?
C'est ça.
Ba ma jëkkee génn, dama wax ne Rëbës c'est le plus grand livre du Sénégal. C'est-à-dire booy lire Sénégal, livre bi gën a wér mooy Rëbës. D'abord la fa nekk bari na, 3500 personnes. Mais injustice yi ngay dégg ci mbedd mi, soo demee ci foofu nga koy gisee biir Rëbës. Ay nit yoo xam ne dañ leen a jàpp, placé leen mandat de dépôt, fàtte leen.
Dëgg la, dëgg la.
Fàtte leen. Da nga fay gis ko xam ne dafa am 8 at.
Xoolal loolu.
Ñu condamné ko, bàyyi ko mu ñibbi. Nga gis ba ñoo xam ne ña nga fa mënuñoo am avocat bu ñu leen jëlal.
Ndeysaan.
Nga xam ne xëy na parce que le tribunal mën naa am jëlal avocat nit, mais loolu c'est pratiquement sur le champ. Bi ci des mooy foo xam ne la fa xaj gën ngaa bari 800 personnes la. Ñu def fa 3500 personnes. Muy néeg ba ma jëkk a nekk ak néeg bi ma mujj a nekk. Muy 42 ak ñoom Lat Diop. Ak 6 gi ma mujj nekk ak ñoom Babacar Ndiaye. Ñaari néeg yooyu, benn bu ci ne rek sama néeg ëpp, sama néeg ëpp. C'est-à-dire néeg ba mujj nekk moom sama dus ko ëpp. C'est-à-dire sama xajee ci sama kër. Fa ñu dëkk moo gën a yaatu fi nga xam ne fa laa dëkkoon.
Te foofu ñaataa fa nekk, ñaata nit?
7 nit laa fa nekkaloon, mais d'habitude 13 nit ñoo fa daan nekk. C'est-à-dire que le chef de cour moom xëy na moo génne ñu fa nekk pour que man ma am foo xam ne dina xaw a dal. Maa ngi koy muy Ibnou Faye, maa ngi koy nuyu di ko gërëm. Moom ak son adjoint. Chef ak chef directeur bi ak son adjoint. Ak administration ña fa nekk, kii fonctionnaire ya fa nekk ci ñi, surtout ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla gis naa ne am nit ñu am teggin lañ, nit ñu am yu respecté nit lañ. Maa ngi leen parce que am na fa benn ay quelques brebis galeuses yoo xam ne dénoncé woon naa keroog, muy ñi fay dóoree que saaga prisonniers yi. Jàpp naa ne loolu moom bu soo lee mu dakk. Donc boo nekkee Rëbës, da ngay ci ngay gën a xam. Maanaam da ngay teg sa loxo ci injustice yu bare yoo xam ne Sénégalais yi ñoo koy dund.
Dëgg la.
Ay xale yoo xam ne ñu dëkk ci banlieue bi, ay doomu baadoo la, parce que ñu ëpp, maanaam doomu ñu néew doole ñoo ëpp Rëbës. C'est vrai que doomu ñu néew doole ñoo ëpp Sénégal, parce que ñëpp ñu néew doole ñoo ëpp Sénégal, mais Rëbës moom da cee gën a fës. Nga dëkk ak ñoom, gis ñuy dund, nga xam da ngay mujj fàtte sa bopp. Nga ndax maanaam ñoo xam ne bu ñu amoon li nga am dañuy daw bërëq. Encore une fois loolu moo ma métti woon, day tax nga mën a jàng réew mi, gën koo xam. Il m'arrive souvent man may jóg di dox, di maanaam dugg woto dem ci banlieue bi di xool. Mais xam nga loolu da nga koy gis nii rek, mais doo ko dund. Mais là-bas moi j'ai touché de très près maanaam nit ñuy maanaam tumuranke, nit ñu sonn, nit ñoo xam ne daanaka askan wi daf leen bàyyi. Or le combat politique en réalité lenn rek ko tax a jóg. Nooy def ba nit ñi am afiya, nooy def ba nit ñi di dund ci tawféex, am jàmm. Donc boo demee ba dut sa baaraam ci jafe-jafe yu mel noonu, da ngay bi des mooy souvent bu ma génnee baat bi nga xam dama koy dégg toujours ci prisonniers yi: père, boo génnee bu nu fàtte.
Ndeysaan, ndeysaan.
C'est-à-dire léeg-léeg nit dama koy wax, damay tiit. Parce que man xaw ma kay laay génn, mu naa ma boo génnee bu nu fàtte.
Ndeysaan.
C'est-à-dire loolu dafa daw yaram. C'est-à-dire yow boo dee nit da ngay fàtte nag la la fa indi, parce que nag la nga fay gis moo gën a garaaw, moo gën a garaaw li nga xam ne moom ngay dund. Encore une fois vraiment li ma ko wax tey laa ko gën a waxaat, man su ma mënoon am possibilité au moins di fa dem congé week-end carcéral pour gën a toucher du doigt la souffrance des Sénégalais, parce que lu fa am la.
Wallaay ndeysaan.
Te nag gis nga Damay wax ne Yàlla moom li mu bind doomu aadama moo ko ci gënal d'abord.
Dëgg la.
Doomu aadama ci gën.